Voilà, donc tey dañu ñëw ci Kàdd Ndiaye comme niñ koy defee ci yeneen gox-goxaat yi nga xamante ne ñoom ñoo entouré Ndiarème. Donc comme ci suñu mission lañ nekk, mooy mission de formation. Donc nga xamante ne ci ndigalul Pape Modou Fall ci lañ nekkee mission depuis lu mat un an. Ñu ngi wër ci dëkk yeeg dëkk dëkkaat yi wër Diourbel, aussi ci département bi Touba, Mbacké, Bambey. Tey dañu ñëwoon fii ci Gàdd Ndiaye depuis démb le 28 ak tey di le premier. Donc ñu leen doon defal benn formation en saponification ak javelisation comme niñ koy defee ci yeneen formation, yeneen wàll yi, comme li nga xamante ne moom mooy micro jardinage, li nga xamante ne moom mooy pâtisserie, li nga xamante ne moom mooy coiffure wala couture, li nga xamante ne moom mooy teinture, li nga xamante ne moom mooy aussi transformation de céréales wala transformation de fruits et légumes. Comme yooyu yëpp rek nga xamante ne Maison de la Femme da ciy yëngu. Tey dañu ñëwoon fii ci Gàdd Ndiaye, ñoom may leen li nga xamante ne moom mooy saponification ak javelisation. Donc tey lañ nekkoon ci cëppaa ndaw li, donc doon leen remettre seen ay diplôme ci wàll wi nga xamante ne ci lañ leen doon ko jàngal. Donc je pense que ne ñoom kenn ku ci nekk maîtriser na technique bi, technique gu saponification ak javelisation. Donc ñu xanaa rek di remercier équipe bi ñoo xamante ne moom la Maison de la Femme àndal d'habitude, muy suñu formateur bi di Ousmane, di aussi suñu chauffeur nga xamante ne moom mooy Mamadou Faye, aussi ak Ibrahima Sène nga xam ne moom mooy chargé de communication bi, ak ñi nga xamante ne waa Baol Time, yéen ñi nga xamante ne chaque fois gis nañ aussi fépp foo xamante ne dañ fay déplacé wu, daanaka mën nañ ne yéen a ngi maîtriser village yi aussi à travers Maison de la Femme entrepreneur. Ñu ngi leen ci remercier waale, mais remercier également ñi ñu fekk ci dëkk bi, muy waa dëkk bi, jigéen ñi nga xamante ne ñoom lañ amal de ñaari fan yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla disponibilité ci ñoom gis nañ ko, gis nañ aussi teey gi, dal gi, gis nañ aussi kilifa yi nga xamante ne fekk nañ leen, fekk si nañ leen fi également, muy suñu tonton yi, suñu papa yi nga xamante ne ñoom bariwul dëkk yi ñuy dem ñuy gis góor ñi à côté, mais gis nañ ne fii vraiment on a vu les suñu tonton yi, ñoom ñu assisté ñu. Fii lañ toog ak ñun démb toute la journée, añi wuñ sax, xam naa ne rusoon nañ sax jug romb ñu di añi. Wax dëgg Yàlla ñu gis yërmbaane jooju ci ñoom ak wax dëgg Yàlla seen assistance, wax dëgg Yàlla. Kon ñoom aussi également dañ leen di remercier bu baax a baax a baax, mais également femmes yi, remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Mor, nga xamante ne si suñu buntu ci dëkk bi moom la, muy Mor Ndiaye, mais également Say nga xamante ne moom la ñu mettre en contact, mais remercier également Moustapha Diop, mais remercier dernièrement encore une fois Pape Modou Fall comme d'habitude, parce que wax dëgg Yàlla li Olof Njaay di wax, lu jig njaag te moom mooy njaag, moom moo ñu may opportunité ñu jaamu Yàlla ci askan bi. Donc mission bii ñuy jox, jàpp nañ ne mission jaamu Yàlla la, parce que boo xëyee def sa essence sa oto dugg ci dëkk yoo xamante ne souvent da ngay laajte ba àgg ca dëkk ba, donc jox leen njariñ loo xamante ne mënoo ko nanguwaat ci ñoom. Donc te ñoom jàpp nañ ne bu ñu demee it aussi dinañ continuer li nga xamante ne moom lay mooy njariñ li ñu leen jox. Kon loolu ki ñu may opportunité bi, boo ko remercier wut, jàpp nañ ne doo gor. Kon Pape Modou ñu ngi koy remercier bu baax ci liggéey bi mu nekk di def, mais à travers Maison de la Femme ñu ngi koy remercier bu baax, mais à travers jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu existence, ñoom ñoo ko waral aussi. Wax dëgg Yàlla ñi ngi remercier Pape Modou Fall bu baax, te fu ñu dem même baat yi la ñuy dégg, lii soxla woon nañ ko, am nañ ko à travers Modou Fall. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier également pour finir Baol Time bu baax a baax. Jërëjëf.
Seen taxawaay kay xanaa taxawaay bu rafet rek. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ndax dim ba tey ñu ngi sonn, ànd ak yar ak teggin. Kontaan nañ ci, ndax loo mësta am, ku ñëw ba defal la ko, ñëw ba sa dëkk ñëw defal la ko fa, muy sa njariñ, war nga cee kontaan. Xanaa di ko ñaanal rek mu jëm ca kanam rek, li muy ñu dem ba doon président moom lañ koy ñaanal, ndax xam naa ne kii moom bu doonee président, bu doonee président moom bu soobee Yàlla moom dinañ kontaan bu wér. Waaw, jàppale ko daal la ñuy def lun man ak nun man rek. Waaw, nit ñi gën a jàppale ne bagage yi bëgg nañ ñu jàppale na ci ba baax ak matériel bi, jàppale na tamit ci suñ dëkk bi, ndax gis nga ko nii amuñu courant, amuñu machine wal ak daara. Gone yi tamit bëgg nañ daara, ndax fi mu ne suñ gone yaa ngi nii dañuy génn, ñii ngi jàngi gent, ñii ngi dem ba kër soogi jàng, ñii ngi génn di dem fu ne di jàngi.
Ndax amuñu ñoo am fenn leen daara jun jàngi, amuñu école, amuñu dara. Di leen ñaanal rek Yàlla yokk rek ànd bi rek ñu jëme kanam, ñu nit ñu jàppoo góorgóorlu rek, waaw, gën a jëme liggéey bi kanam, waaw.
Te yëf yi ba commencé ba léegi Tafa Diop wax dëgg Yàlla moom bu ngeen déggee daal nee ko waa Kaddu Ndiaye Kaddu Dieye sant nañ la bu baax ak yéen équipe bi nga xam ne yéen a ànd ak moom. Bu ñu jotee si Pape Modou Fall rek tey si Tafa Diop la. Tafa nag suñu nekkin dafa yàgg, du léegi ñun dañoo ñëw fekk ko fi sunuy maam ak sunuy baay, ñu doon ànd ak baayam ak sunuy baay di ànd ba nëgë ni kon nekkin bu rafetal na. Fii la baayam dëkkan si kàddu gi. Bu ngeen demee ngeen xamalal ma ko ne ko sant nañ ko bu baax, di sant jëwriñ ji nga xam ne mooy Pape Mamadou Fall, parce que moom gis nañ ne moom ba ko Tafa waxee suñu problème ba léegi fu mu toll mi ngi si woote, mi ngi si dox ba Yàlla dogal tey jii ngeen di ngeen defal tey jigéen ñi. Man am naa si mbégte lool parce que démb bu ma sañoon toog si jotaay waaye taxut ngeen ne new nan fekk nu fi chef de village nan dem baal leen, da ngeen a toog ànd ak sama mag yo fi nekk ak jigéen ñi ngeen xëy yendu fee liggéey ba ngoon jot, ba ngoon jot. Ba ma wootee ñu ne ma ñu ngi si liggéey bi, ma rafetlu ko lool, rafetlu ko lool, di xam ne nag maa ngi jéglu si kàddu yooyu noonu si ñàkk gee teew noonu démb, foo xam ne jaam ak pexe Yàlla ak dogalam. Pape Modou Fall nag ñun am nañ xel mu dal si moom, parce que li olof yi ne kuy raam di la bokk bu amee wajan su noppee nga jëm. Boo demee nga xamal ma Tafa Diop loolu moom dana xam yooyu olof. Waaw, kuy raam di la bokk boo amee wajan sa noppee nga jëm. Te li wax dëgg Yàlla lim nu woon ak xaj nañ gisante gi amagun moom, mais ay ndawam muy Tafa Diop ak yéen ñii wax dëgg Yàlla ñu ngi gisee ngeen seen taxawaay rafetlu nañ ko lool, parce que li yàgg nañ koo bëgg si dëkk bi. Ñun dëkk bi boo xoolee Kaddu Dieye Kaddu Ndiaye, boo xoolee dëkk bi ni mu demee, ñun daanaka amuñu fi benn politicien leen di yéen a ko fi njëkk, c'est la première fois yéen a ko fi njëkkee. Dëkk bee boo fa demoon, dëkk yi fi mu toll bari na lu ñu rafle. Ren école, sama école ren damaa xaaj ñii dem ay kër Bangal, ñii dem ay kër Soogi, ñii dem Gente. Metti na trop nag, xaj na nag ki ma ko war a saafara saa su ma suñu borom booleeg moom rek bu garab danaa ko am. Te Pape Modou Fall moom am naa si yaakaar si moom, talal naa ko sama loxo it, talal naa ko sama loxo, man naa ko wax Tafa Diop mu ne ma loo ma si wax dinaa ko jottali. Ngeen xamalal ma ko lool nag. Sant naa leen bu baax, sant sama mag yi nga xam ne moom laa bàyyoon si dëkk bi ak jigéen ñi nga xam ne di yéen jigéen ñi nag il faut ngeen posté fu am fulla. Nit ku yëkkan ñëw di la liggéey ne la dama lay jàppale, dama lay won aw yoon pour bu ëllëgee nga jariñu si, war ngeen see doolee góorgóorlu. Ku ñëw defal la formation démb, tey nga gis njariñ li kat, war ngeen dolli seen laxasaay te di góorgóorlu baax a baax a baax. Kon nag sëñ bi ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, sant goo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem. Ngeen xamal ne ko Pape Modou Fall ak Tafa Diop mi nga xam ne lépp moom la si moom ak yéen ñi, sant nañ leen bu baax, sant waa dëkk bi yëpp, wasalaam.